Président buy bale mbedd. 1960 ba léegi man mosuma ko fi gis.
Da ngeen pàyyi bu fal, maanaam nee na président buy bale mbedd. Waxoon na ci sañse président bi. Ay complexe lañ yoo xamante ni temps bi da leen fi dépassé. Sénégal bëri ñu bëri ñoo xamante ni Yàlla xam na ni ils n'ont rien compris. Xamuñu ni àdduna dafa soppeeku, xamuñu ni jamono dafa soppeeku, politique dafa soppeeku, façon bi ñu doon defee politique dafa soppeeku, seen façon dóor yi daan am ci politique dafa soppeeku. Ils n'ont rien compris. Balaa ñuy comprendre d'ici 2 ans après ci lay réalité bi vraiment di soog a ñëwee. Sénégal politique bi dafa wëlbatiku. Gis ngeen fan yee Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi doon wax ñoom Farba Senghor, ay gars yooyu noonu, maanaam c'est fini. Gis naa keroog Père Babacar Gaye yooyu génn di wax ancien PDS, ñooñu c'est fini. Il faut ñu xam ni gis nga révolution bi am ci musique, am ci rap bi, mooy am ci politique. Munuñ ci dara. Seen yii nii xewi na, complexe yi nekkoon ci ñoom deñ na, ci façon sañse yëpp, sañse yëpp yooyu deñ na. Ba pare ñu dañ cee boole naafeq goo xamante ni yàggul dara. Macky Sall bi fi organisé Clean Day, Clean Day yàggul, photo baa ngi nii muy bale ànd ak sénégalais def ci journée, mais continué wu ko. Man j'ai fait la Gambie, Gambie yi seetaan fi ak sénégalais yi nekk Gambie xam nañ li may wax. Gambie depuis Yaya Jammeh, su ma jumul premier dimanche weer bi la, xaw ma dimanche bi mujj ci weer bi, set setal day am Gambie. Bu ñu def set setal seen dëkk bi depuis Yaya Jammeh ba léegi, ah amul ku ñemee ubbi, maanaam boutique du ubbi, kenn du ubbi, réew mi yépp ay génn te par force la. Dafa dem ba bokk seen vie. Dañuy génn set setal, oto yi jàll, ñu génne mbali mi depuis des années, depuis jamono Yaya Jammeh ba léegi. Rwanda ñëpp gis nañ Paul Kagame, même chose la def. Set setal bi dafay am périodiquement, moo tax seen dëkk bi bokk ci dëkk yi gën a set en Afrique. Mais bii nii boo gisee nit ñi war a génn sax, bii boo gisee nit ñi war a génn, temps bi nga xam te ne nguur gi ba ñu faloog léegi li ñu war a def ci curage taw beeg yooyu, maanaam mënuñu def lépp. Loolu sax le président bi wax, mënuguñ def lépp ci temps bi nii, temps bi ñu leen faleeg léegi. Moo tax suba sénégalais, surtout côté yi inondé, ñi nga xam te dañ fa dëkk côté nga xam da ngay inondé, ñu xam ne fii la inondation bi am, ñëppoo war a génn liggéey curé, maanaam fi nga xam te fi la ndox mi di aw. Gars yi professionnels yi ànd ak population bi ñu génn def ko, armée bi, police, gendarmerie, y a même des préfets yu def communiqué pour nit ñi génn. Sénégalais yi dañ koy def, defal ko seen bopp, nettoyer seen dëkk. Population bu ñu jógee lu ñu songu daan ko, curéel seen bopp benn fan, dëkk bi set, bu tawee ndox mi àndandoo dem, ñu continuer. Lii lu war a continuer la, périodiquement dafa war a continuer ñu koy def. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne Sénégal yëpp ànd ci dem, complexe yi génn di wax seen waxu caaxaan yi nii. Donc j'en profite pour appeler tous les Sénégalais, surtout côté yi nga xam te ne dafay am mbënd, dafay kii taa, population bi, jeunesse bi nañu génn liggéeyal seen bopp, ànd ak armée bi, gars yi ñëw, oto yi génn, gars yi liggéey ko toute une journée. Lii week-end la waroon a nekk, waru woon a yem sax benn samedi, dafa war a nekk VSD, dafa war a nekk vendredi, samedi, dimanche. Population bi génn ànd def liggéey bu mucc ayib et gars yi di ko def périodiquement. Lu ñu war di def la,